Da ngay yërëm sax génération yi nga xam ne ñooy bëgg a ñëw, da ngay yërëm sax xale yu ndaw yi, ndax soo xoolee entreprise yi gën a mag ci réew mi, ay multinationales ñoo ko yore, muy yu jóge bitim réew tekki seen loxo. Suuf yi ci gën a naat, gën cee nangu ay mbay, ay étranger ñoo ñëw jënd ko, jël ko di ko exploiter. Dem nañ ba suñu suuf yi sax yi nga xam ne moom lañ waroon a def ay parcelles, ay tabax ci ay kër di ci dëkk, da ngay gis ay étranger ñu ngi koy dëkkee. Ba nga xam ne sax booy xalaat ni muy lii xew tey, da nga naan mbaa bés du ñëw doomu benn réew ci réewu africain yi màgg ba bëgg a tabax kër, du am terrain bu mu tabaxee kër. Ndax lan? Fekk na ay yeneeni doomi réew ñëw nañu jël terrain yi waa réew mi waroon a dëkk, ñu dëkke ko. Donc kon saa yu demee ba nga xam ne daal suñu ay richesse, suñu ay bien, suñu ay koom-koom, yeneeni étranger ñu ngi koy jël rek, nañu bàyyi xel ne dañoo tooñ Yàlla ba mu mer. Ci nan lañ ko tooñee? Mooy dañoo fecc kóllëre gi, muy lan? Ñeme lool di def li mu tere, waaye itam sàggan lool ci ay santaaneem. Bu mujj bi nga xam ne mooy juróomeel bi, mooy téere bi Yàlla bi nga xam ne moom la Yàlla ne woon: wa man lam yaxkum bi ma anzala Allahu fa ulaika humul kafiruna. Téere bi Yàlla bi nga xam ne moom lañ war a àttewoo. Benn bés maa ngi koy waxtaane, ma ne ñun de li tax ni ñu war a jariñoo alquran muy des mooy ñun daal alquran ci ñett lañ koy jëfandikoo. Lu jar a bàyyi xel la: gàttandu ak xaajee ak gunge. Gàttandu, xaajee, gunge. Maanaam tey boo doonee tey ab ustaas wala ab sëriñ daara wala ab jàngalekat, ñaare liñ lay doyee mooy ah, kaay takk sëy ba, doom ja gane na àdduna, kaay ñëw tudd ko, waaw, génn na àdduna, kaay ñëw taxawu ko ci wàllu sang ak sàng ak jullee ak jébbal boroomam. Gàttandu mooy laata muy gane àdduna, muy takk sëy baat, bu soxna si tollee diggante ñu ne bindal ko téere wattalak, gisoo de, bu xale bi ganee àdduna ñu ne bindal ko toqental, buñ demee ba mu am juróom-ñaari fan ñu ne kaay tudd ko. Waaye nag pare nga ci. Kañ ngay sikkaat ak moom mooy buñ demee ba mu génn àdduna ñu ne kaay taxawu ko. Diggante bi nag fi ñu lay woowaate sax mooy bu jafe-jafe amee, muy lan? Waa ji boppam a ngi metti, ñooy la kaay bindal ko téere bopp buy metti, kaay bindal ko téere biir buy metti. Ah, waa ji mi ngi bëgg a dugg examen, kaay bindal ko luy tax mu am chance ci examen bi. Ah, mi ngi bëgg a wut visa pour tukki, kaay bindal ko, moom de wut na liggéey pour am. Moo tax ma ne alquran yi ni ñu koy jëfandikoo mooy gàttandu, xaajee, gunge. Gàttandu bi mooy tudd doom yeeg yooyu. Xaajee bi nag mooy problème yi am ñu ñëw ne waa ji ñaanal ma pour lu ma génne ci problème nangam, ak gunge muy bu génnee àdduna. Waaye nag pour li war a doxal suñu àdduna, maanaam ak a jafe nga doon ab jàngkat, nit ñëw ne la man de faratay julli laa bëgg a xam, wala sunnay julli, wala nan lañ war a joxee azaka, wala njaboot gi nan lañ ko war a yore, pour ñu laaj la ci loolu ak a jafe. Bindal ma téere buy def nangam rek, téere boobu buy metti, doom ja téere bay rek, téere nangam yooyu rek. Moo tax mu ne alquran ñun duñ ko def benn feuille de route, duñ ko def comme genre code de conduite boo xam ne dañ ci war di sukkandiku muy doxal suñu diine ci côté yépp nag, ci wàllu politique, ci wàllu social, ci wàllu économique, ci wàllu yépp, puisque itam alquran maa faratna fil kitaab min shay'in, alquran bàyyiwul dara. Moo tax day mel ne nit amoon gan rek, président de la république, ñu ne la eh diw kaay toog ci bunt bi, moom daal bu chef de l'état ñëwee ubbil ko bunt bi mu dugg, waaye nag bul dugg ak moom de, yow daal ubbil ko bunt bi mu dugg, bu duggee toogal ci biti. Ngan ga lañ koy jox ci ay berndeek discours yañ fay tenir rek yooyu sa yoon nekku ci. Waaye ku nar a perturber nag ngan nga mu war a dugg wala te war ta dugg, wala mu nekk fay coow, wala mu nekk fa di indi benn perturbation, fexeel ba teg ko ci yoon. Boo yeesoo loolu, bu chef de l'état jeexalee nganam, buy ñibbi ubbil ko bunt bi mu génnaat. Ñun noonu lañ. Waaye nag biir ngan nga pourtant ak nga caa am xam-xam, nañuy ranger chaise yaag kii na mu war a toogee, discours yi nan lañ ko war a respecté, yooyu yëpp am nga ci xam-xam, mais nangu wuñ ko. Yow daal gàttandu, xaajee, gunge. Moo tax nag yonent bi salaam nee na saa yu demee ba alquran ñu ciy dem ak ay demi mesure, lii la ñuy jël bàyyi lee, li ñu arrangé ñu jël, li ñu arrangé wul mu bàyyi, Yàlla dina mer. Ñu ne nu mu koy feeñale? Ni mu koy feeñale mooy day taal xol yi ba kenn du yéeneeti jàmm. Te loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Gisoo boo xool ci réseaux sociaux yi, statut yi ngay faral di gis yëpp mooy yuy traité wàllu noonu. Da ngay gis ko naan ah man de noonu yi yëguma leen, wala ngay gis kuy statut loo xam danaan waaw boo amee noonu daal del sañ sa ba jekk di ko romb xol bay dagg, genre yu mel noonu. Ñun esprit noonu, te nit wërta nekk moroomu noonu moroomu nitam, puisque nit matul noon moroomu nitam. Inna shaytaana lakum adu fattaxiduhu aduwa innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sair.
Seytaane moo mat nit noon, waaye yow maanaam man mii saa yu ma bëggee noonoo benn waaye rek juum naa, ndax la ma waroon def mooy kooku may jàppeem noonu damaa waroon a ànd ak moom ñu collaborer xeex suñu benn noon bi ñu bokk te mooy seytaane. Lu jar a bàyyi xel la. Waaye noonoo ngi bëri na ci suñu société bi. Moom da ngay gis moom ñaar ñu gisante mën nañoo ragalante ginnaaw, waaye suñ tàqale ko ak lu ñu jegee jege mën ngaa gis kenn ko wéet di yàq deru keneen ka. Mën nañoo bokk nag société wala entreprise wala service, mën nañoo bokk sax benn kër, xataa sax da ngay gis ñu bokk ndey ak baay, mag ja taxaw fële di yàq deru rakk ja, wala rakk ja taxaw fële di yàq deru mag ja. Maanaam daal société bi pour nga xam ñan ñoo ànd ak a jaafe, xol yi moom tàqalikoo na. Loolu nag li ko waral mooy alquran dañ ciy demee ak demi mesure, lii la ñuy jël bàyyi lee. Loolu tax Yàlla manifesté colère am ci anam boobu. Voilà, kon li ma soxla woon ci xadis boobu rek mooy Yàlla, muy li ñu tuddee adultère, ngeen baal ma ci baat bi, njaalo, saa yu baree ci askan rek dina indil Yàlla mer, manifesté ko ci wàcce ay feebar yu nga xam ne xamuñu ko woon. Xam naa ngir njëkkante ak waxtu bi damay teel a ñëw ci xeeti tawat yi ak matukaay yi. Xam ngeen ne état, xam nga bu ñu nee tawat, ñett ñi ñoo ko sekk: autorité politique, autorité sanitaire ak citoyen lambda yi. Léegi bu ngeen xoolee autorité politique yi, étatique yi, ñoom ñoo jël mesures yi nga xam ne matukaay yi nga xam ne moom la ñuy xeexee jàngooro ji. Waaye est-ce que chef de l'État ak ministre de la santé dañu jékki-jékki rek toog xalaat seeni mesures? Déedéet, waaye dañu concerté wu, dañu sottante xalaat ak ñi nga xam ne ñooy autorité sanitaire yi, muy waa kër docteur yi, ba ñu wax ne gravité tawat ji kat fii la toll, matukaay yii kat lañ mën a jël ngir mën a fàggandiku tawat ji. Ndax dañu xool ba gis ne ñaari dëkk yu ñu ciblé, plus de 90% ci cas yi foofu la nekk. Moo tax ñu ciblé ñaari dëkk yooyu, décrété fa état d'urgence. Te bu ñu xoolee ba tawat ji commencé ak léegi, plus de 20 000 cas mi ngi am. Kon àgg na ci degré de gravité bu nga xam ne suñu gënta dëgëral matukaay yi kat musiba dana am. Waaw, loolu nag di ko sàggane ëpp nay def, toog naan Yàllaay dogal, Yàllaay dogal, ba tax doo takk sa masque, doo utiliser, doo raxas sa loxo ak saabu, doo utiliser gel bi nga war a utiliser, doo respecter distance bi, booy tissooli wala ngay sëkkat doo jël mouchoir wala nga def ko ci sa conc. Mesure yooyu nga xam ne moom lañ wax ne dañ koy respecté, nga banaliser ko naan Yàllaay dogal. Ku ko def ku ne sa waxi bopp ngay wax ngay def de, mais du waxu Yàlla, du waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ngeen xoolee Brésil, li leen rey mooy lan? Brésil, seen président moo taxawoon ne feebar bi existé wul, ba tax ñu bëri banaliser mesures yi, respecté tuñ ko, ba Brésil li leen dal kenn du ko nettali, sonn nañu trop. Ñun nag mesures yii ñu respecté ko, respecté autorité étatique yi ñu jiite, dama wax ne loola Yàlla moo ñu ko sant, yonent bi sallallahu alayhi wasallam sant nañu ko, ndax Yàlla moo ne yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Yéen ñi gëm Yàlla, topp leen Yàlla, topp yonent bi, topp ñi nga xam ne ñoo leen jiite ci doxalinu àdduna. Yonent bi salaam, dama wax ne ci wàllu diine lu baax Yàlla day feeñal, yonent bi sallallahu alayhi wasallam di feddali wala muy leeral. Yonent bi mu ñëwee di leeral atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri, dane isma'u wa atiu wa in istaamala alaykum abdun habashiyun ka anna ra'sahu zabiba. Nee na yéen daal ku leen mën a jiite ak ku mën a doon ak statut social bu mën a am, rang maanaam askan wu mën a bokk, famille bu mën a bokk, yéen daal na ngeen ko déggal, toppal topp ko. Ndax lan? Njiit Yàlla moo koy tànn. Ndax jamono jooju am na benn couche ci société bi boo xam ne dañ leen daan xaw a marginaliser, muy xabashi yoon yi. Moo tax mu ne donte ab xabashi muy ab éthiopien, puisque à l'époque dañu leen doon xaw a marginaliser daal, mu ne donte ab éthiopien sax moo leen jiite, na ngeen topp ndigalam, bàyyi ay terewam. Donc kon ki la jiite, ki doon sa chef de l'État, doon sa ministre de la santé, quel que soit rang social bi mu amee ak famille bi mu mën a bokk, yow daal na nga dégg ndigalam, bàyyi tereem. Ndax nit sax duñ ko fonk ngir famille bi mu bokk ak ngir bi mu bokkul, waaye comme suñu mentalité mooy doxe noonu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam fekk suñu ci. Waxaat na itam as-sam'u wa taa'atu ala al-mar'i al-muslim fi ma ahabba wa kariha ma lam yu'maru bi ma'siya, ma lam yu'mar bi ma'siya. Waaw, mu ne fa ida umira bi ma'siyatin fala sam'a wala ta'a. Nee na daal ñi la jiite ci wàllu àdduna, saa yu ñu la digalee defal, Suñ la teree bàyyil, ci kaw lañ lay digal bañ a doon ak mooy Yàlla. Waaye su fekkee boo toppee seen digal da ngay mooy Yàlla, wala boo bàyyi seen tere da ngay mooy Yàlla, su boobaa nag islam waxatu la toppal seen digal wala bàyyi seen tere. Waaw, kon loolu itam nañ ko bàyyi xel. Mesure yu mel nii nag yonent bi salaam da ko daan respecté, da ko daan respecté, ndax Yàlla moo ne wala tulqu bi aydikum ila tahluka, bu leen mettre seen vie en péril, maanaam bu leen fekk lu leen di faagaagal di faat ay bakkan ngeen di ci dugg. Loolu Yàlla wax na ko ci biir alquranul karim bu leer naññ. Léegi nag li koy wane mooy Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu, am na qissa bu ñuy faral di nettali ci moom, ci futuxaat yi mu doon def, muy conquête yi mu doon def, nga xam ne réew yi nga xam ne islam duggagu fa, mu fexe ba def ay conquête, conquérir leen, dugal fa islam. Bi muy conquérir réew bi ñoo tuddee Cham, Cham mooy Syrie, dafay ànd ak soldats yi ñëw ba fi ñuy wax Saroxo. Ci la ko généraux de guerre yi gàttandu, maanaam ñi nga xam ne ñoom la jiitaloon ci guerre bi. Te bokkoon na ku ci gën a fës ku ñuy wax Abu Ubayda ibnul Jirah, Abu Ubayda Amir ibnul Jirah. Daal ne ko yaa ngi bëgg a dugg Syrie de, waaye am na benn épidémie bu fa am boo xam ne ma ngay wàllu ñu bëri. Seydina Omar mel ne boppam dafa ubbu, mu daal di diisoo nag, laaj muhaajiroon yi ne ko waaw, ndax ne leen ndax dañu war a dugg wala déet. Muhaajiroon yi divisé wu ci ñaari parti, ñii ne ko dugal, ñii ne ko bul dugg. Mu laaj ansaar yi, ansaar yi tamit ñii ne ko dugal, ñii ne ko bul dugg. Mu ne ah, lii de man jaaxle naa, kon ban naka pexe? Mu daa ne waaw, naa woo mag ñi. Mu daal di woo magu Quraysh yi nga xam ne fekk nañ fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ay sage lañu. Mu ne waaw, ñun de ñu ngi bëgg a dugg fii te nee nañ tawat dafa am, ndax dañu war a dugg wala dañu war a bàyyi? Mag ñi kenn wérantewut, mag ñëpp ne ko bul dugg, bul dugg, ndax ñi nga àndal ay saxaaba ngi ci yoo xam ne mokkal nañ alquran, mokkal ay xadis yu bëree bëri yoo xam ne suñu duggee ba feebar bi dal leen ba rey leen rek, héritage bu rëy rëy ci lislaam la ñuy ñàkk. Seydina Omar daal ne kon nag yaa nañ jëfe loolu, kon buñ dugg nañ dellu. Waaye biñ bëggee dellu, Abu Ubayda moom it xaw a jaaxle, ne ko yow Omar ibnul Xataab, yow en tant que xalifa bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ngay ragal feebar bëgg a dëpp, mbaa du kon da ngay daw dogalu Yàlla? Seydina Omar moo tax li Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxoon ne bu leen di jàng xuloo, di leen jàng tontu. Seydina Omar nekk ku mën a tontu, ne ko Abu Ubayda bett nga ma trop, lii keneen moo ko doon wax mu jaaxal ma, waaye séentuwuma la woon fii. Ne ko waaw, nga ne dañuy daw dëkk bi pour lan? Daw dogalu Yàlla? Déedéet. Ne ko waa yow boo yoroon sa gëléem di ko sàmm, gis ñaari xur, xur bi naat lool am ay gàncax yu bëri te tooy, ñax yu bëri te tooy, xur bee wow lool te ñax yi yaraax, ban ngay sàmm say gëléem? Mu ne ko ah, bu naat bi. Mu ne ko ah, ndax boo bàyyee bu wow ba sàmm ca bu naat ba, ndax tax na nga bàyyi dogalu Yàlla? Mu ne ko déedéet, ndax dogalu Yàlla moo ma sàmm la ca bu naat. Mu ne ko jeex na. Kon nag nafirru min qadarillahi ila qadarillah, nafirru min qadarillah ila qadarillah. Ñi ngi daw dogalu Yàlla jëm ci daw dogalu Yàlla, maanaam le fait que ñu bañ a dugg saam dogalu Yàlla la, feebar ba itam dogalu Yàlla la. Waaw, mel na ni li ñu bëggoon a wax yépp temps bi du ko maye, waaye li am solo rek mooy nañu wax l'essentiel, ñu respecter mesures yi. Ginnaaw nag waxtu yi mat na, ñu ngi jéggalu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Da ngay.